Asalaamaaleykum mbokk Sénégal. Host, dama bëgg wax tuuti ci wàllu coronavirus bi. Li ma ci bëgg a wax, ñi nga xam ne dañuy def sport xëy na daan ko gën a comprendre suñu xoolee ñoom en tant que des pratiquants sport ba mën def. Soo xoolee, mën nga ci génne ay mbir yu bare yoo xam ne dalay wan naka nga mën a nga xam ne mooy coronavirus bi. Ndax lépp loo gis, démarche boo gis, dafa am loo xam ne boo ci taxawee rek di nga am résultat. Laaj na volonté. Gannaaw bi nga xamee li nga xam ne ni danger bi nga xam ne ni moom moo nekk ci coronavirus bi, ñëpp xam nañu danger bi, wante il faut que nit ñi am ci conscience bu mag, ndax am na fa tolloo di am regret bu mag a mag a mag a mag. Lépp loo xam ne ku ci nekk loo war a mën a def léegi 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 léegi, na nga ko def léegi, moo gën. Ndax balaa mbir di garaaw, balaa muy yegg ci foo xam ne su fa yeggee doo ko mën a dindi, nga commencé ko fagaru léegi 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 léegi. Loolu moom lay médecin yi di wax, docteur yi di wax, borom xam-xam yi ñépp di ci wax, di soññ nit ñi nanu xam ne loolu mooy sunu jàmm yaram, mooy sunu jàmm, ndax ñu mën a delluwaat sunu occupation, delluwaat ci liggéeyukaay yi, fekk xeex nañu, jëlee nañ fi coronavirus. Depuis autorités yi, ñi ci gën a mag ba ci suuf, ku si nekk yaa ngi def ay jéego ci sa xam-xam, ci sa wàllu xam-xam, mbir yoo xam ne Yàlla may na la ko nga koy wax askan bi. Donc jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéenay médecins yi ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def. En tant que nag des pratiquants art martial, da ngay gis ni boo koy def art martial, d'ailleurs da nga koy def pour sa bopp, tu fais le karaté pour toi-même. Mais nag art martial combat la boo xam ne balaa muy nekk ak feneen, dafa war a nekk ci sa biir yow d'abord, dafa war a nekk sa combat sa bopp yow, sa biir, waaw, soi-même. Dóor yi ngay dóor ak esquive yi ngay def ak précaution yi ngay jël yépp, am na loo xam ne ci sa biir moom nga ko war a jagleel, nga daaneel ki nga xam ne ni moom mooy yàq sa xalaat ngir nga jëm ci lu baax. Loolu ngay jéem a dóor, lépp loo xam ne da lay empêcher nga avancer, loolu ngay jéem a combattre. Donc na ngay xeex seen bopp balaa ngeen di xeex keneen. Bu boobaa leneen lu ñëw di nga xam naka ngay taxawee, moom tamit day xam sax fan lay taxaw. Kon coronavirus bi, ki nga xam ne dafay football, handball, basketball, ñiy def loolu sport yooyu yëpp, karaté, am nañu ay système yoo xam ne dañ leen koy tegal, des systèmes de jeu. Ces systèmes de jeu là pour nga gagner la, loolu mën nga ko transposer indi ko ci wàllu xeex coronavirus bi. Mooy lan? Mooy ni da ngay anticiper, da ngay xool faiblesse su sa adversaire, xam naka nga koy dominer. Coach bi wax la naka nga war a def, nga appliquer ko, nga am résultat. Ñun suñuy coach yi mooy médecin yi, wax nañu naka lañ war a def, nañ ko appliquer. Suñ ko appliquer, combat bi jeex, ku si nekk delluwaat sa préoccupation. Damay nettali benn histoire boo xam ne ñi nga xam ne def art martial ñoo ngi ko tiré ci japonais yi, seen téere yi ci wàllu philosophie dañuy wax yu bare ci loolu. Mu am benn histoire boo xam ne dama ko bëgg a raconter. Histoire bi mooy lan? Dafa am koo xam ne dafa jàng art martial ba mokkal, jàng karaté mokkal, nekk ci kàngam. Ki ko jàngal benn bés ni dafay ñëw rendre ko visite, dafa ñëw seet si ko, ñëw ci këram di ko seet si. Bi mu koy seet si, laaj ko xale doomam yi, mu ni ko: Moom mi nga xam ne moom lañ seet si, am naa ñetti doom yoo xam ne dañuy def karaté, masala dañuy def art martial, mais mu jël karaté. Ñetti ñooñu, ku si nekk am nga niveau. Le grand maître bi ñëw rendre visite élève bi ni ko: "Dama bëgg a tester leen, wol ma leen, ma xool ban niveau lañ toll." Ki mu njëkk woo, bi muy pousse bunt bi, ndekete grand maître bi dafa jël benn vase, benn luy toj, teg ko ci kaw bunt ba. Waa ji, xale bi laal ko rek, vase bi wadd. Balaa muy dal ci bopp bi, mu fente ko moom xale bi, vase bi toj. Donc benn test bi mi ngi noonu ci élève bu njëkk bi. Mu woolu ko ñaareel bi, ñaareelu élève bi, doom ji. Bi muy ñëw, maître bi def la même chose, jël vase teg ko ci kaw encore bunt bi. Kooku bi mu poussé bunt bi rek, vase bi wadd. Balaa muy dal ci kawam, fente na ko, téye ko, daal di teg vase bi ci suuf. Ñetteelu élève bi, pour aller vite, moom bi muy yegsi, balaa muy laal bunt bi, gis na vase ba, ba jël ko teg ko. Élèves yi nga xam ne souvent da leen koy raconter, ku si nekk jéem a wax kan la faral si ñett ñooñu. Xëy na am na si koo xam ne moom dafa bëgg affaire ay dóor, ay affaire spectaculaire, dina la wax premier bi la, parce que moom daf koy, tu vois, dóor ak yu demee noonu quoi. Deuxième bi moom, bon, am na ñoo xam ne xëy na suñu yeggee benn niveau, moom la ñuy àndal. Mais tout ça, c'est état d'esprit la. Da nga gis benn xale boo xam ne sax danaan la: "Man ñetteel bi la, troisième bi", parce que kooku dafa am sens de l'observation. Un de mes élèves loolu ma wax, mu ne dafa am sens de l'observation, maanaam kooku dafa mën a xool, dafa mën a gis balaa mbir yi di am, moom day gis mbir, jarul muy yëngatu. Coronavirus bi, dañuy toog suñuy kër. Su dee mën nga toog, da ngay xool yow, évaluer, xam ne da nga war a toog, nga toog. Bu boobaa problème du am. Su dee nag da nga war a génn, da ngay xool, évaluer, xam ne da nga war a dem ci bërëb sàngam, nga ni: "Man damay dem bërëb sàngam, ma dem fa nu mu gënee gaaw." Def sa masque, jël ses précautions yi nu wax, dellu si waat. Am na koo xam ne dafa war a liggéey, am lu mu war a jaay, gaawantu. Donc kooku day ni: "Sama objectif mooy lii, dama war a jaay rapidement lii ak lii ak lii, def naa ko, am naa ko, du ma taxaw, du ma taxawaal, delluwaat." Gis nga, action yooyu, c'est tellement important que, ou bien c'est tellement importante que loolu da nga koy commencer dès à présent. Balaa ngay def lenn, nga yéene ni: "Lii laa bëgg a def, dama war a génn, nii laa war a génne." Soo gisee lépp looy def, nga tàmbale ko ci benn point de départ, muy yéene bi, nga dem def ko, dellusiwaat. Bu boobaa daanu yombalal liggéey bi ñi nga xam ne médecins yi, ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy fekki. Bu boobaa mbir bi day yomb. Loolu mooy li nga xam ne ni moom laa bëggoon a wax. En résumé, mbir mi am na, naka la amee, pourquoi mu am, xam nañ ko, xamuñu ko. Feebar bi, ñëpp xam nañ ni que lu wér la, lu am la, mais lii moo koy rey. Loolu ku si nekk individuellement, soo jëlee sa précaution, mën nga ko def. De ce fait nga participer ci rey ko. Collectivement, ñu nekk ñu solidaire, yéenante jàmm. Fépp foo xam ne yéenante nañu jàmm, sunu borom dafay kontaan, te bu boobaa daf ñuy sotal, daf ñuy jàppale. Sunu borom, boo gisee ni yow li nga bëgg, sa xol leer na, bëggal nga ko sa moroom, bu boobaa day kontaan, xam ne société bi manqué na nekk benn, mu jàppale ñu. Loolu mooy li nga xam ne dañ ko war a jéem a góorgóorlu def ko. Di ñaan Yàlla tamit boole ko si, di ñaan Yàlla boole si aussi, ñaan Yàlla, ndax Nit dafa fragile, lu tuuti rek mën na ko yàqal mbiram yépp, lu tuuti. Waaw, nit lu nekk war mën na ko dal à l'instant même ngay wax, lenn mën na la dal loo xam ne irréversible. Li si jëlee rek mooy ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, fagaru.